Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu Fahal min muddakir. Wa laqad yassarna alqur'ana li dikri fahal min muddakir, muy fàttalante ci alquran. Loolu nag yóbbuwoon ñu ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak li nga xam ne mooy ay jaar-jaaram. Ñu topp ko ak yéen ba ñu ngi toll ci suñu 27 ci jataay yi. Ñu jeexaloon li nga xam ne moo aju ci yoonu géej gi, tolloon ci ñibbisi sëriñ bi. Yoo xam ne sëriñ bi mi ngi ñibbisi ci 1902 ci miladiya, bu dee ci hijriya nag mooy nekk 1320. Sëriñ bi ñëw fi nga xam ne mooy Ndakaaru ci bisub gaaw, yawma sabt, ci la sëriñ bi egg si Dakar. Sëriñ bi nag boo jëlee not xool mbir yi, da ngay fekk muy koo xam ne ab gaawu mel ne ab bisama ci bis yi, ndax ba nga xamee ne mi ngi génn xarajtu yawma sabti saamina achar, gaawu boobu ci la xëy woon ci Mbàkke Baari. Bi nga xamee ne jaar na ci jaarwaay yooyu ba egg Louga, ba dem Ndar, ba dem Ndakaaru, ban toll ci war koo génnee itam ajjuma ca la tàbbi ca gaal ga, waaye gaal ga yendu na fanaan ba ci samedi bi gaal gi door a dem. Kon mel na itam génn gi itam muy génn réew mi itam samedi la woon. Waaye boo xoolaatee ak ñibbiseem bisub samedi boobu itam ci li ñibbisiwaat fii ci Sénégal. Kon wasala ila Dakar yowma sabti sadisa Chaban ama kachachin, weeru Chaban la dajeloon ci juróom-benneelu fan ba ci atum 1320 ci hijriya. Bi nga xamee ne sëriñ bi egsi na Dakar noonu mu ko waxe woon, xibaar bi tàmbali di siiw ba noppi di xibaaru mbégte ak ndam. Ndax moom ba muy dem mbooloo mi bari woon nañu lool ca teeru ba ca dem ga. Ñibbisi gi nag tubaab yi siiwale wuñ ko noonu siiwal gu tax mbooloo mu dul jeex man faa daje ngir di ko gàttandu. Waaye bi mu ñëwee itam dégg nañu ñëw gi siiw na, ñenn ñi sax dañ koy gëm, ñenn ñi ñàkk koo gëm, ndax am na ñoo xam ne foogoon nañ ne doonatul kuy dellusi. Waaye nag mu ñëw Ndakaaru daal di jàll foofee nga xam ne mooy Ndar. Bi mu nekkee Ndar itam am na fa 15 fan doora jàll foofee nga xam ne mooy Louga. Ndax Ndar bi mu fa nekkee ba toll ci 15 fan yooyu ci la ko tubaab bi door a nag wax ne ko mën ngaa dem ci say mbokk ba ñu soxla la, wan ko ne sax bàyyiwuñ la dëgg-dëgg, waaye mën ngaa dem ci say mbokk ba ñu soxla la. Fekk ne diggante boobu noonu ma ko waxoon woolu woon na maam Cerno ba fekkoon na ko Ndar, ginnaaw ba la door a delluwaat Daaru Marnaan. Sëriñ bi bi nga xam ne jóge na Ndar itam dafa dem foofu nga xam ne mooy Louga. Bi muy jóge Ndar di dem Louga booba la weeru Ramadaan wi di teru, tombeeg bisu talaata. Bisu talaata booba moo njëkkoon ci weeru Ramadaan. Ci la sëriñ bi jógee Ndar dem Louga ci mbokkam sëriñ Cheikh Thioro Mbacke, doon doomu baayam, moog sëriñ Balla Thioro ñoo bokk ndey ak baay, mu nekkoon rakk ci sëriñ bi, defoon nit ku baax, tënku woon tam ci li nga xam ne mooy yordu qadiriya wi nga xam ne ci la waajuram nekkoon muy Maam Mor Anta Sali. Sëriñ ba jaar na fa, nekk na fa moom 3 fan, ndax xam na fa talaata jooju ak àllarba ak alxamis ba ci àjjuma ji. Sëriñ ba door fa bàyyi ko wuti nag fa nga xam ne mooy sànn. Waaye nag jaar na fu ñuy wax Dëkk bu ñuy wax Pari Jàmm Siise. Waaye nga xam ne fan yooyu sëriñ bi am Louga ci kër sëriñ Cheikh Thioro Mbacke, foofu itam mbooloo mu bari fekk nañ ko fa. Mbooloo mu bari fekk nañ ko fa. Am na ñoo xam ne sax Ndar la ñu jógewaat fekk si ko foofu ci Louga. Am ñu jóge ci yeneen dëkk yu bari yu ko wër fekk si sëriñ bi foofu ci Louga. Ñetti fan yooyu mu am foofu, ña ko fa siyaare bari na lool. Ñenn ñi sax ñoom dañu ñëwoon ngir di xool ndax wér na wala wérut, ndax ba tey daal ñëw gi moom mënaguñ koo gëm dëgg-dëgg, waaye ku ñëw rek xam ne wér na. Ba nga xamee ne sëriñ bi toll na ci génn itam war a dem Sànnusi, boo fekk na taalibe yi fi ñëwoon di siyaare si ak taalibe yi mag yëpp indi ay warwaay, ndax kenn ku ne am na yéene bu sëriñ bi génnee mën a yéeg ci warwaayam. Kenn ku ne fas wa nga amoon te gën a tànn ci say fas defar nga ko ba mu baax andi ngir bëgg mu nekk warwaay wi nga xam ne moom la sëriñ bi jëfandikoo ci dox bi muy dox ci jéere ji. Waaye ba sëriñ bi tollee ci génn, dafa laaj ci benn taalibeem boo xam ne fi la ko bàyyi woon, jaayante woon nag moom njëkk muy dem ci géej gi, nekkoon nituk alquran ku ràññiku ku ñëpp xam ci gox boobee nga xam ne fa la dëkki woon, mu doon ku ñu xam ci alquran ak ragal yàlla, muy Amar Samb. Moom la sëriñ bi laaj Amar Samb. Ci ñëwee mu ne ko waajalal sa warwaay ci laay yéeg, waajalal sa warwaay ci laay war. Fekk warwaay mooy itam ridallah la ko tuddi woon, fasam booba ridallah lañ ko tuddi woon, muy ngërëmal yàlla. Kon nag mel na ne loola rek mooy la sëriñ bi war a war, ndax dafa ñëw indaale ngërëmal yàlla. Kon bu waree ci ngërëmal yàlla loolu yàlla na. Sëriñ Amar Samb keroog mi ngi ànd ak benn taalibe mu ñu wax Ibrahima Mbuub. Waaye keroog ba sëriñ bi waree la ko wax ne ko wutil Sànnoosi fa siré falaa fa sa woore. Waaw, wutil Sànnoosi fa siré falaa fa sa woore. Ca la ko joxañ ne ko mu dem foofee nga xam ne mooy Sànnoosi. Sëñ bi wax ko ne ko fala fa sa defe li nga xam ne moom mooy koor gi. Teewul nag jaar na dëkk boobu may wax muy Pari Jàmm Sise, waaye yàggu fa, dafa jaar rek daanaka fanaan rek daal di xëy ci yoor yoor bi ci la egg foofee nga xam ne mooy Sànnoosi. Ci ëllëg sa ci dimanche bi ci la egg foofu nga xam ne mooy Sànnoosi, egg fa ci jamono yoor yoor. Bi nekk fii ci dëkk bi daal di laajte ne wax ne nañ laajte sëriñ Siré Lo. Kii dajeek ñoom ci dëkk bi, bokk ca waa dëkk ba, am nu mu waxee ak sëriñ bi, mel ne ku ko bëgg a dalal ci beneen wàccuwaay bu bokkut ak bi sëriñ bi tànn, ndax dafa junj sëriñ bi ne kër Siré kat daa mel ne lu xaw a ràpp, mel ne daal di wane ne xañ na yëmbul ngir mënees faa dalal kilifa gu mel ne yow. Waaye keroog la ko sëriñ bi tontu mooy Siré day bu kër ga ràppe itam xolom sàkketu na. Waaw kay, Siré day bu kër ga ràppe itam xolom moom lu sàkketu la, mooy xolom moom lu set la, te xol rek moo am solo. Loolu la ko sëriñ bi wax. Moom mu door a mën a nanguwul batiku nag daal di wane fa nga xam ne mooy dalub Siré, suñ Siré Lo. Ñu bari nag suñ Siré rek la ñuy wax, waaye Nazir mooy ni mu tudd dëgg-dëgg, Nazir Lo. Bi nga xamee ne wax nañ ko ne sëriñ baa ngi ñëw te ci yow la jëm si, wax nañ ne daanaka ay tànkam daa damm, mënatuta sax dox ngir rek yëg-yëg ba mu am ak mbégte ak loo xam ne rëy na ci moom. Wax nañ ne bi muy egsi ci sëriñ bi di ko nuyu day raam, bi mu egsi sëriñ bi daal di nuyu ak moom, daal di muuñ, daal ne ko Siré foo may dalal, ana foo may dalal, waaw ana foo may dalal, daal koy booleeg ay ree. Sëñ Siré doon na nettali di wax ne Siré foo may dalal jooju ma ko tedd ki wax, ah aljana day La ci suñ borom digle ci ay teraanga rëy na lool, waaye bala maa gis lu ma dàqal lool day dama caa egg. Siré foo may dalal jooju bàyyi ko ci làmmiñu ko tedd ki mu wax ko ko, ne neex na ci moom neex goo xam ne am ci mbégte ak bànneex boo xam ne neen daal balaa gis lenn lu ko dàqal loolu, loolu moom daf caa egg ba pare. Wax na dëgg, loolu day kawe lool ci moom. Ku toll ni Cheikh Amadou Bamba ak ni mu yàgg ci tukki bi ak lim ëndaale ak dayo bi mu amee, ñëw ba ci yow dalagut fenn ne la foo may dalal, dara melut ne loolu. Moo tax mu am ci mbégte moo xam ne nee na aljana daal Yàlla digg na ko fa te dëgg la, te it neex na, yéeme na ca nañ ko nettalee, waaye daal maa ngi am bànneex ci lii, bànneex boo xam ne moom bala maa gis lu ma ko dàqal rek dama caa egg. Ku tedd ki nag kàddoom moom boo doon laaj kàddoom, buñ la bëggee wax nu kàddoom meloon, kàddu si Abdul Qadir rek ngay laaj. Waaw, noonu si Abdul Qadir daan waxe, nga xam ne wax ji dana xaw a mel ne lu xaw a bar tuuti. Terme yooyu la si Abdul Qadir yore woon, xaw naa nuru sëñ bi lool ci waxin. Waaw, ndax bi naan ko Siré ana foo may dalal, waxin wi dafay def ñi ko xam nee nañ daf lay jox waxinu Cheikh Abdul Qadir. Waaye keroog la sëriñ bi wàcc foofa ci sànna, nga xam ne la des ca koor ga lépp fa la ko am, fa la ko nekk. Kilifa yu baree bari itam fekk sëriñ bi foofa ci sànna, ndax diir ba mu fa am moo yàgg. Ndax ñëw na fa juróomi fan ci weer wi, waaye la des ci weer wi lépp fa la ko nekk. Te itam boo xoolee ki doon wax ne kër Siré dafa ràpp, xaj na moom it xër ci sëriñ bi rek, ak sëñ bi di koo xam ne kenn ku ne boo soñoon du wàcc ci kenn ku dul yow. Waaye sax sëñ Siré du koo xam ne dafa ñàkkoon, waaye dëddu àdduna ak ñàkk bokkuñ. Àdduna am ko te soxlawoo ko bokkut ak nga xam ne danga koo amul waaye bëgg nga ko. Ndax la sëriñ bi, la sëñ Siré def ca ngan nga, su ko defoon ca këram, këram du ràpp. Ndax noonu ko Sëriñ Moustapha Lo nettilee, wax na ne booba doole jim am ci yoonu daanaka kenn amu ko, ndax lu set daana rey lu jege ci juróom benn nag. Da nga dégg Sëriñ Moussa Ka di ko wax naan ganuk Sëriñ Tuubaa ga fii sannoo si mënee su koo xibaar si waa Aroshi. Nee na gan nga Sëriñ Tuubaa amoon foofa ci sannoo si ak bernde ya kenn mënee su koo xibaar. Waaw, naan bëy ak xar ak nag ak gileem lépp laa rat, maanaam lépp fa amoon. Bisu set lañuy rey, danañ rey xar, rey nag, rey gileem, lu ne rek lu ne. Ndax booba daanaka yoon yëpp ñoo mujj di fekk sëriñ bi foofa. Taalibe yu mag yu baree baree bare ñëw nañ foofa fekk fa sëriñ bi. Sëriñ Siré dalal ko ci néegu boppam. Sëriñ bi nekk ci néeg boobee lu mat weer. Moo tax bàyyi na fa barke bu yaatoo yaatoo yaatu. Bàyyi na fa it lenn ci ay jumtukaayam yoo xam ne moo ko amee woon ay barkeelu. Bu mosaan dog ci ngoon gi, Sëriñ Siré moo daan toppatoo daqaar jooju nga xam ne moom daan booleeg li muy jëfandiku, moo ko daan jàmbal boppam. Foofee mu daan sotti doomi daqaaree dafa mujj sax garab goo xam ne ba nëgë ni garab gu dund dund la ma nga fa. Loolu lépp ay barakaat la. Jàkka jooju nga xam ne ci la doon jullee, Cheikh Salihu Mbacke radiallahu anhu moo ko defaraat ci alale boppam, ci loo xam ne sax waa dëkk ba sàkkuwuñ ko ci moom. Wëlbatiku defaraat la aju ci kër ga lépp, muy béréb boo xam ne béréb bu am barke la. Kenn ku ne xam ne sëriñ bi fu mu yendu rek bàyyi fa lu bare bare bare, rawatina foo xam ne dafa am lu mat weer. Noonu la fa nekk ba ñu egg ci Laylatul qadar. Bi egsee ci Laylatul qadar ga keroog leen sëriñ bi di wax naan na ngeen xam ne am ngeen ak mucc, Munkar ak Nakiir it na ngeen xam ne amuñ ci yéen soxla, xam ne nañu leen. Sëriñ Musaa Ka wax na ko ca way wax ca Laylatul qadar ga Bamba naa leen Munkar nag Nakiiru xàmme nañ leen. Nee na ci laylatul xadra ga leen sëriñ bi naan Munkar ak Nakiir xàmme nañ leen yéen waa Sànnuus, te loolu mooy duñ leen laaj. Keroog la Musaa Ka wax na ko ci way wi bim naan keroog la Bamba naan sëriñ ak waa Sànna war ngeen a sant tàbbi ngeen aljanna. Di wax ne sëriñ Siré Lo moog waa Sànna day war nañu sant Yàlla ndax suñ boroom dig na leen aljanna. Waa kay keroog la Bamba naan sëriñ ak waa Sànna war ngeen a sant Yàlla tàbbi ngeen aljanna. Kàngam yi nga xam ne ay taalibe yu mag, taalibe yi Sëriñ Tuubaa yu mag yi lañ, am ay taxawaay yu am solo ñuy def ci bi sëriñ bi nekkee ci géej gi ak bi mu ñibbisee, seeni mbir mënees su ko ñàkk waxtaane, mënees su ko ñàkk leeral, ndax day lu am solo. Ndax moom mi ku teel a jébbalu la ci Sëriñ Tuubaa ca Mbàkke Baari, njëkk sëriñ bi dem ci géej gi. Te ginnaaw bi sëriñ bi demee ci géej gi itam ñu ngi woon ci jàng ak jàngale ak yar taalibe yi aju woon ci moom, ñu nekkoon ak moom ba ni sëriñ bi dellu siwaate. Bii ko sëriñ bi ganesee itam ba toll ci dem, sëriñ bi da ko wax ne ko ku mel ne yow damaa ñaanoon sama borom bari la ko, damaa bëggoon a bari la say moroom, waaye sama borom xamal na ma ne ku mel ne yow yow rek laa ci am. Kon nag duma la fi mën a bàyyi, damay bëgg a ànd ak yow, na nga waaj ñu ànd. Ndax la ngan ngay neex neex teewul sëriñ Siré ba sëriñ bay dem bàyyi ko fa, daa ànd ak moom. Moom it daal di dénkaane batale kër gaag njaboot gaag yépp, daal di bàyyi lépp, daal di ànd ak sëriñ bi. Bi noonu sëriñ bi defee tournée bi ba egsi Daaru Salaam, ba ni sëriñ bi génne dem gànnaar, ba ni sëriñ bi ñibbisiwaate ba Ceen Jolof, ba ni sëriñ bi ñëwee Njaareem, loolu lépp mi ngi ànd ak sëriñ bi. Ba am na ci ak njabootam sax koo ci xam ne ci yéen Jolof googu la ganee àdduna, ci njaboot gu jigéen gi la bokk. Doon koo xam ne sëriñ bi taqoo woon na ak moom lool, doyloo woon ko lool itam ci lu baree baree bari. Mu nekkoon ku bare xam-xam. Sëriñ Mbàkke Buso def na ci moom xasida boo xam ne wax na ci moom lu baree baree bari, te sëriñ Mbàkke Buso ko xam-xam ne lu muy wax ci nit rek Yàlla tax. Wax na ne bi nga xamee ne sëriñ bi ñibbisi na Njaareem, ci bokkoon na ci ñi gënoon a jege sëriñ bi, nga xam ne lu ëpp ci mbiri sëriñ bi nee na sëriñ bi ci loxoom la ko tegoon. Am na fu naan bal kaana xaqan uddatan li cheikh fi jullil umur. Lu ëpp ci mbiri sëriñ bi lu ci bari rek ba nee nañ bari na bunt yoo xam ne moom la caabi yi nekkoon ci loxoom ci yooyu jamono, sëriñ bi wóolu ko ci lu baree bari. Bari na ñu daan faatu ci jamono boobu, sëriñ bi moom daan yebal mu jullee leen. Am na ñu daan nekk ci ay tawat, moom la sëriñ bi daan yebal mu di leen taxaw, di leen nemmiku. Ba ci yenn ay gani naar yoo xam ne daan na ko am, daan na dox seen diggante ak sëriñ bi, ba daan na jotte itam kàddu sëriñ bi lu bari, sëriñ bi daan na ko waxloo. Ku sëriñ bi jégaloon boppam la ngir pas-pasam ak pastéefam ak soxla gim soxla ku mel noonu, te xam ne moom rek la ko Yàlla jox ci ku mel noonu. Loolu xëy na ay jagleel yu ko Yàlla jagleel la lu ne ci moom te niwul ci keneen, ndax Yàlla lu ko soob rek mu defal ko ab jaamam. Sëriñ Siré moom Yàlla joxoon na ko it ak njaboot gu barkeel, gu baax, gu ragal Yàlla, ñu góor ak ñu jigéen. Ab taawam mi ngi tuddoon soxna Mariama Lo. Amoon na it ku ñuy wax sëriñ Bachiru Lo, ku ñuy wax Mouhamadou Sayid Lo ak Mouhamadou Sharif ak Mouhamadou Rais mooy bi nekkoon Njaareem, ak sëriñ Mbàkke Lo. Amoon na it njaboot gu jigéen, soxna Astawaalo, soxna Nafisatu, soxna Muhsinatu amoon na ko ak ñeneen ci njaboot gu jigéen gi ñu barkeel ñoo xam ne ba léegi xam nañu leen. Noonu it la ko suñu borom dénkoon nag ay soppe nag, daanaka booy xool taalibe Sëriñ Tuubaa yi mag yépp ko bëggoon, daanaka koo ci lim rek mën nga ne soppeem la woon. Amoon naa ñoom ay kóllëre yu dëgër yu ñu xam, ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall xaritam la woon lool, sëñ Masamba Diop Saam, sëñ Mandumbe, sëriñ Isa Dieng, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Mbàkke Buso, Sëñ Daam Abdourahman, ba ci sëñ Bay Jaxate moom, ba ci sëñ Amar Samb moomu nekkoon moom moomu sëñ bi waroon ci fasam bi muy door a egsi. Ñoom ñëpp ay wëllëreem lañu woon, amante woon ak ñoom kóllëre, jaxasoo ak ñoom lool, ñu bëgg ko lool, moom it mu bëgg leen lool. Ñu nekk taxab fillah. Dafa teg fekkit ñu egsi fi nga xam ne fi lañ war a yëkkatee jataay bi, waaye insha allahu taala danañ ci dellusiwaat foofu ci sànn ak na fa sëriñ bi jógee ba jàllaat ci yeneen dëkk yi nga xam ne jaar na ci ba ni mu egg Daaru Salaam. Insha allahu taala danañ ci dellusiwaat. Waa kay, baax na.